Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak sëriñ sëpp wala kilifa boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm jooju ngeen di gis, keneen la ñuy présenté ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Ki may dalal tey moo di Serigne Abdou Lahad borom Irada. Dinañ yaatal tey ci ponk yu am solo, waaye lépp ci xam-xam rek lañ koy wér. Laata ma ñëw sama biir programme, damay bàyyi Serigne Abdou Lahad Irada mu nuyoog mbokk askan bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa ahsanu ajran wa astaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Sëñ Cheikh, ginnaaw buñ la fayab nuyoo, ñu ngi nuyu mboolem sénégalais yëpp yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen jaajëfal ci déplacement bi, di ñaan ci réew mi suñu borom def fi jàmm, te bu amee jàmm suñu borom defal nu xéewal ak i wërsëg, di ko ñaanal waa bitim réew ñëpp nag, fas yéene si xew jotaayu xam-xam incha allah.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad borom Irada, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seeni set yooyu tànn ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, dinaan la dalal jàmm comme ni ma koy def ak say naataango yëpp. Noonu laa fas yéene doxaleek yow, waaye lépp nag dañ koy wér ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Dinañ waxtaan ci lu toll ci juróom-ñeenti ponk, waaye dama koy xaaj ñaari pàcc. Lii dinaa ko yóbbu ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ciy def résultat ba kenn waranteetu ko, waaye dinaa dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne amoo ci morom, ndax résultat yi ñëpp ñoo ko gisandoo teg ci gët. Xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk, mu di actualité, combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Su ngeen bëggee xam kan mooy daan ndam li, victoire bi, Serigne Abdou Lahad Irada borom Irada, ni ma ko waxee saa su nekk, dina leen jox victoire bi. Tey mu wax leen kii daan, topp leen vidéo ba mu jeex tàkk, tey rek ngeen di dégg tey. Acca, dama bëggoon ñu tàmbalee ci liñ naan kaaraange, ñenn ñi di koy woowee protection, te yaa ngi ci def mbir mu yéeme, ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na la ci loon ci baaxee.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj boobu, dinañ ci sawar a indi ay tontu. Kaaraange day lu am solo ci doomu aadama, rawatina fii jamono ji toll, nit ku ne da ko war a am, ndax bari na yu dal nit yoo xamante ni ñàkk kaaraange rek moo koy waral. Yàlla nag dénk nañu ci ay façon yu bari, waaye comme nit ñi dañoo wuute, liggéey nit noonu la wuutee. Ba képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga ñëw ci ñun, dees na la ci defal loo xamante ni boo ko jëfandikoo rek kenn du la mën a dara. Te képp koo xamante ni dana la lor, loolee ci kawam la daal di këpp. Ndax boo demee ci Alxuraan, suñu borom moo wax ne inna Allaha la yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Yàlla wax na ne du soppi lenn ci digganteem ak nit ki lu dul nit ki moo soppi lam jaayantoon ak Yàlla. Kon li nu Yàlla may ci xam-xam boobu saa su ne mu ngi fi tey, soppiwuñ dara, bu yokkut wàññeeku incha allah.
Ñu dox ba léegi wéyal jàll ci beneen ponk ci mbiram papier laay ñëw. Su ma ko waxee sama xel dina daj si ni mbokki moodu moodu yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi jàmbat di ñaanlu yaakaar ñu mel ni yéen ñi, waaye nag ñu bëri nañ ci jàmbat lu mel ni ñàkk lii di résultat. Yow nag am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci mbiram papier, ñu ñëw ci nga am loo leen ci baaxee.
Mbirum kayit moom yàgg naa ko wax fii ci site bi, yàgg naa ko wax ci yeneen site. Dem na ba toll foo xam ne sax daanaka du jaral sax kenn di ci laaj ci résultat yu ñu ci def, ndax wax naa ko bu du benn du ñaar, ñaan li ma ci liggéey ginnaaw sarax yi ma lay digal nga def ko, ñaan yi ma ci ñaan maa ngi koy liggéey ci benn saar wu nekk ci Alxuraan. Saar bi nag du man dafa gàtt, ndax Alxuraan dara gàttut, waaye daal nan xam ni alaa bi sikrillaahi tatma'innul xuluub, lépp loo gis daal ci ñaan lay jeexe. Moo tax képp koo xam ne dangaa soxla këyit ak këyit yu mën a doon ak foo mën a nekk, soo jokkoo ak ñun sa àddina faju incha allah. Loolu moom la.
Jërëjëf, kontaan naa ci lool. Acca, damay ñëw ci cat, ni ko Olof Njaay di waxee, su reyut semmal wala mu topp la ba ci sa biir bàmmeel, loo ci mën? Cat mën nga ci dara?
Waaw, cat moom am na lu ñu suñu borom dénk, ndax cat day loo xamante ni day gaar doomu aadama yëpp, ba ci sëriñ bi ñaan, ba ci taalibe bi, ba ci tubaab beeg ñëpp. Nit ku Yàlla sàkk ku ne sa bopp di féere kaw, say tànk jëm suuf, cat dina la sonal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni suulu maa fi xubóori minal ayni. Yonent bi ne woon na ceerum ñi nekk ci bàmmeel boo leen xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yi cat moo leen fa yóbbu. Kon cat lu am la. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ne nag moom na suñu borom waxoon ci Alxuraan ni ko Muhammad rasulullahi wala sinu maahu ashiddaa'u alal kufaari ba ila aaxiri aaya, dafa xaw a gudd, moo koy moytandiku di ko wattuloo ay ñooñam. Kon lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la. Kon képp koo xam ne dangaa bëgg mucc cat, cat nag yi koy joxee dafa bari. Mooy nit ki nga sol mbasin sax ñun la sëñ bi sa yére rafet na sax, loolu rek cat la. Waxuntuma nit di yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci sa der.
Te Alxuraan digaloon na ne ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi maytan fakarihtumuuhu. Benn jullit kon kenn bëggut di lekk sa mbokkum jullit, maanaam doomu aadama daal, te di wax ci ndi lu ñaaw ci la ca tàmbale mooy jëw, te loolu ci la ca tàmbale. Te ku nit ak loo mën a doon bon nga loo mën a bon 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 buggoo di lekk sa morom nit wala boog doo ko fësal. Kon yooyu mooy màndarga cat rek. Yooyu nag ku ci bëgg a mucc ñaan Yàlla dafa am, ndax maa faratnaa fi kitaabi min shay'in, Alxuraan bàyyiwul dara. Kon saa yooyu ju ñëwee ci ñun, bu dee da ngay sangu nee na dafa yoo xam te ni càngaay la, bu dee da ngay takkit nee na dafa yoo xam te ni da nga koy takk ba làmmeñ ak bët du mën ci yow dara, ndax almiyaanu am na bët yoo xamante ni luñ xool tooke la, te loolu dafa am solo waaw.
Acca dama ñëw ci nobb doy waar bi ngay def doon te kër yi léeg-léeg da nga fay gis féewaloo te njaboot yi duñ sañoon dañuy doon benn mel ni mburoog soow.
Waaw, wàllum noonu moom li may faral di wax day bari, da ngay dégg sax sëriñ su bari di ci wax, waaye du maîtrise sax li ñuy wax. Xëy na nag loolu bëgg lu baax rek moo tax ñu koy ci jublu waate, ndax noob dafa am, takk dafa am, tasxiir dafa am. Bu dee noob mooy nga bëgg jigéen wala góor bëgg jigéen, bëgg góor bëgg jigéen, dem ngir def ko loo xam te ni dina ko jublu ci sëñ bañ. Bu dee takk mooy nga bëgg a leb nit xaalis wala nga bëgg a jël alalam te boo ko laajee ci sa coobaram bañ, nga dem ci sëriñ bi mu fasal la ko wala mu yeewal ko wala mu takkal la ko. Bu dee ne tasxiir mooy ngay liggéey ci bërëb, comme may liggéey ak suñu Cheikh mi, def ko loo xamante ni damay jublu ba lu jug rek mu nu joxal sëñ Abdou Lahad. Loolu ñett yooyu benn bokk ci sa morom. Nit ki ne suñu wooyee ban xoolal ko ay mbiram, ginnaaw loolu lépp nag dafa am lu koy jiitu, su ko defee dinañ ko leeral fànn yooyu yëpp niñ ko koy leerale. Bu ko defee nag li nga koy defal ci wàllum noob it duñ ci jublu ak loraange, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al muslimu man salamal muslimu min yadihi wa lisaani. Benn jullit waru du lor mbokkum jullitam ci loxoom wala ci làmmiñam. Kon defuñ ci leen loxoom lu bon la. Képp ku ñu ko def la nañ gëstu ba xool say mbir ba nga doynu ñu jëflante wax leen lay wax, soo ko mënee ñu liggéey la, te bu lay liggéey la ci gis résultat, loolu moom amul sikk sàkka waaw.
Ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di doom mu jafe leen, ñooñu lan nga leen di jàppale ba seen xol sedd guy?
Ñooñu moom li ma leen njëkk wax mooy Yàlla dafa wax ne wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yàlla nee na am nit ñoo xam ne dañuy bañ lu gën ci ñoom, am ñoo xam ne dañuy bëgg loo xam te ne gënu ci ñoom. Léegi nag kii watoo Cheikhul Asrar nga xamante ni Yàlla bindee na ko mu xam ilmul nujum, xam ilmul adat, xam ilmu xuruf, xam ilmu xawaatim. Saa yu ko nit ki dénkee ni ko dama bëgg nga ñaanal ma ci Yàlla, parce que ci Yàlla li ñaan maam doom bu ko xoolee dina ko xamal ba xam Yàlla mën na koo may ci ñaan wala sarax wala tegtal wala mënu ko. Su fekkee mënu ko naan ko xamal ne ko mënu ko. Waaye nag nit ki yenn saa yi su borom bañ koo may dara fekk dafa ñàkk sabab lu rek tax amu ko, bu sabab la dina ko am. Waaye yenn saa yi nit ki itam sabab la ci mbir te du ko am ndax Yàlla dugal ko ci moom. Waaye li am solo daal mooy nit moom lu la mën a dal ci àdduna ak lu mën a doon, saa yoo demee ci koo jàpp ne moo la tane, su la ci gëstoo dina la ci wax lu leer, te lim la ci wax it mooy dëppoog lu wér. Wàllum am doom def na ci résistance bu benn du ñaar. Li ñu wax nag taxul place Yàlla, waaye li ñu ci Yàlla may leen wax, képp ku ñu xoolal ban la mën naa ne li ñu la wax du dañ moom, loolu moom lu wér la incha allahu taala.
Acca kon nett li ci làmmiñu borom la dàqe, dégg ngeen fa Serigne Abdou Lahad Irada daadeele mu di kàddu yu am solo. Acca pour ñi nga xam ne soxla nañ ko saa su nekk doon ku naqaree jot, numéro yi ñu ngi leen affiche suufu barre d'écran bi, soo ko contacter rek dina jëflanteeg yow ba soxal sedd guy. Acca dama ñëw ci ubbeeku bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def, ubbeeku ba loo dëgg ma rek tawféex rek nga ciy jëlee.
Waaw, ubbeeku bi moom am na ci yoo xam ne sax du ma ci faral di sori lu bari. Waaw suñu sax ubbeeku bi moom am na ci yoo xam te ne du ma ci faral sax di sori lu bari, ndax damay bañ gars yi di ma pirater, loolu laay bañ. Waaye yor naa ci ay càngat yoo xam te ni du ma ko yónnee bitim réew, du ma ko yónnee kenn. Képp ku ma ci dëggoo da ngay dagg bee ñëw sa bopp. Waaw, ku mënu du ma la ko liggéeyal, ndax li may def it de du metti, yow yaa soxla, xam nga damaa yor, yow mi soxla yaay ñëw, bu la jaralee nga ñëw, bu la jarul saa yoo ñëw baax ñu ñoo ngi fi, buñ faatuwul ñoo ngi fi, yaa ngi dégg, demul fenn. Ubbeeku la goo xam te ne saa yu la ko sangee ba nga ba diggal sarax yi nga lay digal ba nga génne ko pare, Yàlla xam na ni nit mënu laa tere am alal, te du doon alal joo xam te ni junne moo la ko jox, alal joo xam te ne alal ju barke la joo xam te ni du luy dem, du luy ñëw bari di dem, luy ñëw la te gaaw, te bu ñëwee day toog. Ndax inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni nit ku ci nekk am na wërsëg la bind boo xam te ne booba la ngay faatu lépp da nga ci jot. Na nga ca jote nag moo jar lijjanti te moo jar xalaat, ndax nit ki mën naa dund ba war a faatu Door am alal ju bari, nga xam ne alal ji du ko jariñ dara, daanaka ak njabootam rek kuy mujjee, te du xam lan la ci nan lañ koy doxalee ginnaawam, te loolu day topp borom. Waaye boo teelee gëstu sa mbir nag, day ñaan Yàlla ci nit ñi nga xam ne Yàlla moo leen may xëy bu su borom na la dimbale ci loolu lépp, li nga war am lépp nga am ko, waaw.
Jërëjëf. Acca bu di sama mbokki ndawe ni ak ñi sant Diallo, yéene naa leen ci ñaan boobu, fexe leen ngeen jëflanteeg moom, ndax yéen xam naa ku bëgg ay koppar ngeen. Acca dama ñëw ci ngóoram mu di néew kàttan, li ci ëpp nag ci ndaw ñi lañ ciy def benn remarque, dafa bëri ci ñoom. Lan moo waral loolu, lu ko wund?
Ndaw ñi moom li waral néew kàttan gi ci ñoom mooy ñu ci bari dañoo ànd ak rab, ndax bu bari ndaw ñu bari ñoo xam ne dañuy mballu. Waaw, dañuy mballu, maanaam tee sa awra di ci foo ba yëg sa bopp, te loolu mooy li gën a bon. Loolu di sëy bis sax moo ko gën, loolu baaxut, ndax loolu tooke la. Moo tax damay dénk, waxuma ndaw ñee ak ñëpp laa koy dégal, képp koo xam ne ngay góor su bëgg kàttan gu sax dàkk, man dama koy liggéey. Li ma koy liggéey nag am na ñaari façon. Benn bi nag moo koy liggéeyee nit ki ay Alxuraan yu ñuy boole la, yàgg naa ko jëflante ak i nit. Xam nga ñaan Yàlla moom daa aju tudd ay tur, ndax lépp secret la. Ndax inal baatila kaana zahuuqa, Alxuraan lépp ab biir la, biir boobu am beneen biir, biir boobu am beneen biir, ba ca biir a biir. Moo tax ñaan Yàlla noonu la demee, lépp day secret. Waaye liñ ci liggéey ginnaaw ay Alxuraan yi mu ko bindee ba toppatoo ko pare, dañ koy togg ci ndawal wala ñu jox la ko nga defal ko sa bopp. Boo ko xasee lekk dootoo ñàkkati kàttan mukk ci àdduna. Am na ci yoo xam ne nag loolu nag dafa yombut, dafa jafe, maanaam dafa cher laa la bëgg a wax. Am na ci yoo xam ne nag bu fekkente ne da ngaa bëgg kàttan moom ci sens di ko am, moo xam di satisfaire soxna daal wala nga noo ko bëgg a yëgee rek, am na yuñ ci liggéey yoo xam te ne moom mën naa xéewale tey da nga ciy gis sa bopp. Waaye bi nga xamante bu ñu xasee liggéey moom dootoo demet benn sëriñ di ko dékk sa loxo ci wàllum kàttan moom, ndawal lañ ko liggéeyee, du lu yomb nag. Képp ku ciy wootee na nga xam du lu yomb. Loolu moom mooy wér, ndax wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin. Yàlla mu wàcce ci Alxuraan loo xamante ni saafaral ak yërmande, waaye ci way gëm ñi. Kon ñu ko gëm rek ñu la concerné, waaw.
Wér-gu-yaram jar na lu nekk, mu di rawatina ci ñi nga xam ne dañoo am tawatu ngóora boobu sax nga dégg naa ngay wax ba dugg ci rab, waaye si yéen sëriñ si sonal ngeen rab de, rab ci boppam yan gàllankoor lay yóbbu nit ki?
Cheikh, yow mi sax am nga rab, man mii di wax yow am naa rab. Cheikh, li am solo noonu, yow am nga rab, rab moom ñëpp ko am. Moo ngi mel ni ñaari malaaka yi nekk ci sa ndijoor ak sa càmmiñ rek, doomu aadama bépp ko am, ndax day loo xam te ne mënut a ñàkk ci jëmmi nit ki. Day bari ñoo xam ne nag da ngay gis ñu ci décortiquer, waaye li ñuy wax duñ ko xam, te day bokk ci xam-xam mooy li ngay wax saa yoo ko génnee mu nekk loo xam te ne jëriñ nit ñi la. Ndax bari na ci loo xam te ne ñàkk a doylu rek tax nit di ko wax, mooy xam naa nangam, mën naa nangam te mënoo ko. Dafa am borom xam-xam mag boo waxoon ni al anaaxatu kanzun laa yufnaa, doylu mooy lu du jeex. Moo tax su ma toogee fii yow def émission wala ma koy def ak sa beneen naataango, li may wax lu ma xam la, lu ma maîtriser la, te ku ci ñëw mu faj say aajo. Waaye rab moom duñ ko dindi ci nit ndax mënuma ko, waaye kum dal dinaa ko saafara ba lu mën a yàqal dara, waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Irada, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon def waak léegi di yaatal lépp, ñu ko tënk ko ci xam-xam, wesaare ko bu baax a baax pour ñi nga xam ne ñu ngi taatan rek dañ ci jëlee di njëriñ. Acca fa may jeexale mu di seet nga xam ne nag yaa ngi ci def mbir mu doy waar, waaye foofu laay dugg am laaj bu ma samp mu di xew-xewu jamono, mu di actualité combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Moom lañ bëgg a xam kan mooy daan. Li nga wax ci suuf biral ko ca kaw ñëpp dégg, kan mooy daan.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci laajaat boobu. Dinaa ñëw ci kii daan, waaye balaa boobaa dama bëgg a leeral seet. Àdduna bépp ñu xam ko, xam ni xam-xam la te mooy buntu xam-xam. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ne man xalaxal baaba wala ci wala ci ku yàgg taxaw ci bunt di fëgg, bu yàggee da nga tàbbi ci biir. Nit ki mënoo koo ñaanal ba mu am lu bëgg te seetaloo ko. Seet googu naa la bëgg a leeral ni ñu koy defee ba pare ñëw ne la làmb ji nii lay demee, kii ma daan.
Bismillah sëñ bi.
Seet Alxuraan indi na ni faman yastami'il aana yajid lahu shihaban rasadan. Am na ci seet goo xamante ni boo ko seetee da lay jox lu positif, am boo xam ne da lay jox lu négatif. Man seetoo ma loolu. Alxuraan waxaan ni wa bil ashaarihim yastaghfiruuna. Am na ci heure yoo xamante ni loo ci ñaan Yàlla may la ko, loo ko ci laaj mu la ko. Googu laa yor. Gi ma yorul nag mooy al aana an naahi al mutarabis. Seet la woon goo xam jamono yonente bi boo jàppee yoon di dem, bu dee yoon wi baax na, boo yëngalee ñetti wërngal yi, ñetti wërngal doon, bu taxawee ci al aana mooy baax na, bu taxawee ci an naahi mooy bul def, bu taxawee ci al mutarabis mooy nëggandikul bu beneen yoon. Yàlla nag dénk noonu seet goo xamante ni Li may wax nag dama koy wax mu leer nañ, mooy du ma taxaw place Yàlla, ndax wa maa ya'lamu ghayba illallah. Li war a xew suba Yàlla xam, waaye nag ci biir xam googu Yàlla am na lu mu xamal jaam ñoo xam te ne lu wér la. Làmb ji nga ma laaj, Balla Gaye mooy daan Gris Bordeaux.
Dégguma de.
Balla Gaye la mooy daan Gris Bordeaux.
Waaw, loolu foo ko wéer, fan nga ko teg?
Loolu ci xam-xam laa ko teg, te du ak ndamu nag, ndax fa la maa jaa amrunaa najaynaa saalihan wallaziina aamanu ma'ahu bi rahmatin minnaa. Yàlla nee na soo ma ñaanee ma may la, bul ni mukk sama julli yi wala sama wird yi wala sama naafila yi, waaye na nga xam ne Yàlla la neex. Lii ñuy wax muy dëppoog li war am, Yàlla rek la soob.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di wax ni lépp lu ci dëng nañu ko jégal, lépp lu ci jub ñu xam ni màggu suñu borom subhaanahu wa taala la, ay jaam yu xeeb lan. Wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa ka'ardi samaa'i wal ardi u'iddat lillazina aamanu billahi wa rasulihi. Zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul aziim. Barke Sëriñ Tuubaa.